May champion d'Afrique, moom du champion d'Afrique, champion CEDEAO.
Li ma am foofu noonu, le 3 août laay dem jëli indi ko Parcelle.
Le 3 la gëj a dugg Pikine. Mu daan ñëpp boo leen rangale woon. Ci benn ngemb laa leen di faxas dem suma yoon.
Nee na su ma ko daanee mu bàyyi bëre, gor ca wax ja na préparé, dégg nga, na préparé bàyyi bëre.
Dinañ talente maag moom la ëpp doole, maa gën a feer, maa gën a nekk der.
Am dégg naa la nga am doole, yow boo amee doole, man lan laa def?
Le 3 bi dafa ma neex. Coow li léegi mu jeex.
Coow li buy jeex ak i jooy lay àndal, ay rongañam mooy tuur mu ñibbi.
Moom buy ñibbi du xàmmee yoon bi, day fàtte dàllam ci biir stade.
Ba le 3 yàggatul.
Ndéef Yàlla nañu Yàlla taaf ci barke.
Amiin yaa.
Dañ naan Père Tine rek, mais man la Ibra Ndiaye Tine, dëkk Thiaroye-sur-Mer, juddoo fa, màgge fa, ñibbisi Kër Mbaye Fall tey.
Ibra Ndiaye Tine.
Sadio nekk suma rakk, di suma xarit, sama doomu ndey. Pape Thiam aussi daanaka sama jarbaat la. Donc ma am mbégte mu rëy ci lii mu defee ci kër gi. Mais nag këram la, parce que moo ko liggéey démb ba tey doog a ñëw. Acca.
Mais père, ci sa carrière làmb tuuti laa bëgg a ñëw. Ban moment nga arrêté sa carrière làmb ak ñan nga débuté woon dool carrière?
Mosuma bëri stade, mais jaar naa arène Sambay Sall bu Thiaroye-sur-Mer. Kooku ñëpp xam na ko. Li ma bëri li ci ëpp daanaka diggante Bambilor la, Gorom Sini Thiaw, Kër Massar la ëpp lu ma bëri. Donc ñàgg arène booy banxaas bu ñàgg. Donc ku ne xam na loolu, ah. Foofu laa jaar, waaw.
Kon ñaari xale yi, Eumeu Sène ak Franc, xam nga leen bu baax a baax a baax.
Non, Eumeu Sène laa gën a xam ko Franc.
Déet waay.
Waaw si, non, dëgg moo neex. Parce que Eumeu Sène bi may tëgg mbapat Thiaroye-sur-Mer, ci robinet Baye Mandaw, fa la jàngi bëre, daanaka fa la daan ñëw daan xale yëpp.
Dëgg la.
Donc kon xam naa Eumeu Sène bu baax a baax sax. Donc muy un champion. Te dinaa la waxaat tuuti ci làmba ji, combat bi dafa may rappeler combat Eumeu Sène Gris Bordeaux benn. Mu di ma rappeler combat Eumeu Sène Moustapha Gueye ba yàqu. Ñu bari xamuñu loolu ci làmba ji. Mais Eumeu Sène waroon naa bëri Moustapha Gueye, mais combat bi dafa avorté.
Waaw, dafa yàqu, waaw.
Waaw. Mu di ma rappeler encore combat Eumeu Sène Bombardier, ou bien surtout Modou Lo nag. Parce que tey Eumeu Sène mu ngi bëreeg ñaari mbër. Mu ngi bëreeg Franc, mu ngi bëreeg Modou Lo. Mais man su ma bokkoon ci coach yi Eumeu Sène yi, la may bëre le jour ji xam naa ko. Mais du ma la ko wax ci micro bi nag. Non, du ma ko def.
Ah déet père, non père, ah comme bokkoo ci coach yi, mais war nga mën a joxe sa xalaat.
Non, ah déet, je ne le ferai jamais dans ma vie. Non, bokkuma ci, mais coach yi man nañ maa consulté wu, laaj ma, ma wax leen sama xalaat combat Eumeu Sène ak Franc. Man dama ne su ma Eumeu Sène woowoon laaj ma bëreem ak Franc, dinaa ko wax la muy bëreeg Franc, te buñ ci duggee am ca ndam.
Kon day taxaw déglu ko, xaar ko mu ñëw.
Non, du ma la ci wax dara. Man daal loolu rek laa lay wax.
Moom mooy xale, moom moo war a ñëw.
Eumeu Sène daal su ma owee laaj ma, wala ma Sadio mi ma ànd ak moom toog ñu waxtaan, ma ne ko boo demee Eumeu Sène nekk na bëree nii bu jour ba, su ko bëree du ko réccu, dina ñëwaat fii ca man na ma saa li ma waxoon def naa ko. Mais bu leen fekk na Eumeu Sène xale ko doole de, ëpp ñu ko doole te moppi dàqu ñu ko bëri, te sama dafa man bés bés yi la man yii. Kenn képp la ci am bés yu mel ni di avorté muy Modou Lo, mais ki des ñëpp moo leen daan. Moo leen daan. Daanu Bombardier ñaari yoon, daanu Modou Lo ñaari yoon, daan Balla Gaye ñaari yoon.
Waaw, daan Balla Gaye ñaari yoon.
Safar Modou Lo dama juum, bëriwul Lac de Guiers, méttiwul woon keroog daanu ko.
Na waaw, Balla Gaye waaw, daan la dëgg dëgg la.
Gris Bordeaux gën loo ko gën a métti.
Daan Gris Bordeaux, Bombardier mu daan ko deux fois.
Waaw.
Waaw, dëgg la.
Kon Franc na tey bëriwul xale bu ndaw de.
Mais père, ku musul daanu, est-ce que wax ko teey teeyal dina ko dégg? Te Franc musul dégg 14 combats, 14 victoires.
Keroog bi Sa Thiès di dem ci Eumeu Sène, ñépp dañ ne woon Sa Thiès da koy duma daan ko. Eumeu Sène ñëw duma ko daan ko.
Dëgg la.
Ku musul dégg muñal moo fi gën a neex a bëral. Ku mos dégg muñal moo fi gën a neex a bëral. Su Eumeu Sène xamee fu mu war a jaar, xam boppam, téye boppam, xool bu baax li muy def, ak ko yam. Parce que Franc, man de su ma doon bëreeg Franc, man Franc du ma daan.
Yow mi
Wallahi al azim.
kon de père xam nga Franc nag.
Du ma doon bëreeg Franc, man Franc du ma daan. Franc teeyul. Teeyul de. Mu ngi bëreeg ku dangereux. Donc benn point nga noonu, Franc teeyul.
Mais combat bi, est-ce que xeex mën na am ci combat bi, xeex bu sax bu dëggu ci ñoom ñaar?
Na moytu rek crochet laaw Eumeu Sène, bu ko dalee lamba ji jeex sax.
Moom Franc.
Waaw, Non, moytu Eumeu Sène laaw ko laaw boobu ku mu dal mel na ni 100 kilos lañ la dóor, parce que forum la. Mais ku ak nu mu ñëwee boo ko encaissé musiba dal la. Xoolal Balla Gaye Siteu, gauche bu mu jël ak droite bu moo yàq lambam.
Làmbam dëgg la.
Gauche bu mu jël ak droite ba mooy parce que dóor def attention, mbër bu la ne ñi meñ naa dóor nekk da ngay sa bopp, kenn ñi ma ñu lay dóor. Mais nag da ngay moytu ba jël coup rek. Làmba la nag, làmba ji man defe naa am naa yaakaar ne balaa timis, astafurlah, balaa 4 heures mu fees fees gu la jaaxal. Maa la ko wax.
Pikine gépp génn.
Waaw, Pikine day génn, Mbaaw génn, Caaroy génn, Kër Mbay Fall génn, parce que Eumeu Sène mi ngi Mbaaw, mais ñun ñëpp fa lañ jëm la foog. Mais Pikine dañuy génn jàppale Reug Reug ci Eumeu Sène. Waaw, Caaroy dañuy génn ànd ak Reug Reug, ànd ak Baye Mandione doomu ndeyam, ànd ak Ahmed Dem, ñoom ñëpp dañuy génn topp ci ginnaaw Eumeu Sène ndax seen mag la. Et c'est la Petite Côte aussi, parce que Pikine Caaroy ñoo jaay Pikine ñu dëkk. Waaw.
Mais père, man li ma jaaxal mooy Parcelle dañu gëm ni combat bi mobilisation bu am doole mooy tax ñu am ci ndam, te ñoom dinañ mobiliser lu ñu mën a jënd ci ay billets, dinañ ko jënd pour fexe ñëw duy stade bi, ndax Pikine nag xam nañ ni seeni mbooloo macha Allah.
Barka démb ku tëgg làmba ji Abdou Aziz, l'autre là rakki Abdou Aziz Ndiaye.
Waaw, Baye Ndiaye.
Du Baye Ndiaye moo ko tëgg. Ku mu àndal Abdou Aziz Ndiaye. Ku mu àndal Géejawaay gépp. Ay milliardaires la àndaloon. Ñoo nekkoon ci géew ba. Di ko tur saafara, di ko tur gàllaaj. Fu ñu mujjee?
Siteu da koo daan.
Làmbaa ngoog. Te pourtant Abdou Aziz Ndiaye nee na woon bu Siteu bu Balla arrière ma joxe sa ma fayaat billet yëpp. Làmba est dangereux. Man daal dama la te gis naa ci làmba ji ñaari mbër yi góoma sañu takk téere.
Ci ñoom ñaar ñëpp.
Ñoom ñaar ñëpp gisuma kenn takk ci téere.
Muy Franc muy Eumeu Sène. Waaw, ñoom ñaar ñëpp duñ ay takkkat.
Bu ñu takkee benn lay doon wala ci ëpp nañ koy sangoo,
Dëgg la père.
parce que làmb la joo xamante ne sawaay mennam cong lay doon.
Macha Allah.
Ku juum daan waaye yàlla Franc juum.
Ndeysaan, am na solo, maa lay jaajëfal bu baax père.
Kontaan naa, jërëjëf.
Jërëjëf.
Bàyyi woon naa lii sax parce que man dama jokk ci kër Seydi Jamil, nekk taalibe Seex, sëñ Ahmada nekk sama sëriñ, may lan mbalaanu xadara.
Waaw. Dëgg la. Ndeysaan. Macha Allah.
Moo tax dematuma làmb.
Macha Allah. Macha Allah.
Dama laa mën, dama laa ruus rek ak li nga ñëw ba sama biir kër.
Waaw.
Moo tax ma nangul la lii.
Wallaay de. Macha Allah.
Mais yàlla mi am ndam te di ko maye, yàlla na ko may Eumeu Sène.
Macha Allah. Ndeysaan.
Yàlla na fa jàmm sax, yàlla bu fa kenn gaañu.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñu bëri ko ci per falay, que le meilleur gagne, mais ñun yàlla nañu gañe.
Na di salaamaaleykum waa jàmbaar, di nuyu sama grand Tine, di nuyu Sadio, di nuyu sama waa famille, di nuyu axlu làmb ak Pikine, Pikinois yëpp daal. Mais xam naa ne daal rakk ji am nañ combat soog, combat bu metti lañ jëm le 3 incha allah.
Combat bi lan moo leen ci mën a génnee, surtout Pikine nga xamante ne Franc dugg na fa yaakaar naa lu mel ni juróomi yoon, juróomi yoon yëpp mu am ci ndam.
Combat bi man li may conseillé am mooy indi xeex.
Déet waay.
Waaw, na indi xeex. Waa ji li mu ko na jànk nga da ngaa mosul am coup bu dal sa kanam nga dem ardo ñëwaat. Dama bëgg mu yóbbu waa ji ardo jaxase xel bi daan ko. Pour man loolu laa gis waaw.
Mais waa ji Modou Lo moo koy préparé, te Modou Lo bëri na ak Eumeu Sène deux fois mu daan ko deux fois, loolu du def benn enjeu ci biir combat bi.
Waaw, Modou Lo du franc. Wax naa la ko deux fois, Modou Lo du franc. Comprendre nga te tamit soo xoolee combat Modou Lo bu mujj bi ak Eumeu Sène, loolu mën na dal ku nekk ku kaaw bëri amu fa ku kaaw te mën na ko Eumeu Sène mën na ko def, moom mën na ko def, man boobu maa nga fa. Mais ku kaaw moom ku ko jël sa combat yàqu na.
Mu mel ni combat bi Pikine gépp dañoo fas yéene màbb gunge ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène, ndax wax nañu ko seen biir wax. Eumeu Sène sax wax na ko, nee na Pikine saa yu musee singem rek bu ñu ma yónnee bu ma demee indi leen ndam. Est-ce que bii dina yomb?
Waaw, bii du yomb, mais comme li mu wax rek, Eumeu Sène moom am nañ yaakaar si moom te gis nañ état de forme am, xam nañ ne tamit am na hygiène de vie ba pare gëm na entraînement. Sincèrement gëm na entraînement, ànd nañ Italie, ànd nañ yoon ay yoon yoon Italie, mais su excès rek day dem salle di entraîner ba pare gëm boppam. Kon combat bi man jooyu ma si xalaat ak doole te am na lépp incha allah.
Combat bi lan nga jàpp ne yow selon ko moom moo ko war a mën a jeexal? Lan ngeen di xaar ci Eumeu Sène, ci mobilisation, ci ñëw ci làmb ja, ci bëre, ci neexal? Ndax Eumeu Sène ku ne xam ne nag macha Allah bu ñëwee nga xam ne deretu mbër dëgg moo ne ci moom.
Waaw, Eumeu Sène moom du yàq bés, mais li ma koy conseillé rek bu mel ne bu mu Bu mu jël lépp def ko si forcé, na xaar ba waaj waajee soxla. Waajee soxla ba pare naxante la war a def ak moom, parce que xalem da nga koy nax ba daan ko. Waaw, doo ko forcé doole, mais mën na ko naxanteeg moom ba mu jël coup mu yàq combat am, wala mu naxanteeg moom si bëre mu daan ko. Mais bu mu jàpp combat bi ne day jeex léegi léegi nii, bu mu ko def, parce que naxante bi si lay mën a nax waa ji daan ko.
Mu mel ni dégg naa sa biir wax nga ne bi muy ñëw Italie, bokk nga ci ñi nga xamante ne yéen a ko yaa ko dalaloon foofu. Saa yu ñëwee dafay respecter entraînement di entraîner. Est-ce que du loolu moom moo ko may li ak ñëwin italien foofu, ban gis-gis ngeen ci amoon ci moment boobu?
Waaw, combat bi moom am soo xoolee ba ma gañee Gris Bordeaux laa ko defal invitation mu ñëw Italie. Loolu yàgg na. Mu ñëw feetee fa victoire, parce que victoire dafa dugalaat si làmb comme ni ko combat mook ba Balla bi Balla Gaye dugalee si làmb. Mais victoire Gris bi gën a neex sax, parce que combat boobu combat choc la, mu jël si ay coups mu metti. Ba mu gañee nag ma ne ko nañ dem Italie def fête foofu, ñu def fa fête de Genova si diggante sénégalais yi ak italiens yi nekk foofu. Mais ba mu ñëwee dafa entraîné, mu nekk foofu, mu defaat beneen yoon, mu ñëwaat 2 ans après, mu ñëw fu ma yóbbu ko si prison ba. Sincèrement mu dem seeti booy nekk si prison Genova bi, seeti leen ànd ak consul bi, man ak moom, mu sol tenue militaire, seeti booy yi, encouragé leen, xamal leen ne fii ngeen dugg du seen place, fexe leen ngeen génn fi liggéey yor seen njaboot. Mu nekk lu nice quoi, def na ko tamit Italie. Te saa yu ñëwee salle lay dem ak grand cas entraîné, yëkkati ay poids, daw mook Jordan. Xam nga yóbbu naa tam pambal de mbër lu mel ne Boy Niang, yóbbu naa ko, maa ko ñu ko yóbbu Italie.
Boy Niang.
Boy Niang, Ama Baldé, ñoom ñaar laa yóbbandoo woon. Ñu def 15 jours ak man, ñu def comme kii bu neex foofu, entraîné. Modou Lo yóbbu naa ko moom maîtrise 2012 2013. Elton ak Pape Konaté.
Macha Allah.
Pa mbër yu ba daal def nañ ay contact si, parce que ñu dañoo bëgg làmb de juddoo Pikine, juggu fi nga xam ne booy làmb bi nga xam ne moom mooy xartu Mbaye Guèye Tigre de Fass, koñ boobu lañ juddoo.
Macha Allah.
Waaw, moo tax booy làmb papay Ama Baldé moo tuddee booy làmb booy làmb Fallay. Ñoom ñëpp nekk samay fils quoi.
Macha Allah. Macha Allah. Kon combat le 3 août bi moom incha allah rabbi fii la lay fekk fii nga.
Incha allah maa ngi fi, waaw, maa ngi préparé benn affaire Pologne bu rëy boo xam ne révélation yi lañ war a yóbbu Italie, lañ war a yóbbu Pologne Varsovie, ñu ànd ak Bombardier.
Incha allah.
Bombardier di bëri dimanche, bëgg nañ tamit ñu jàppale ko ci combat bi dimanche pour ñu wane tamit culture làmb.
Macha allah.
Bombardier tamit ñu ngi ñuy jàppale si Pologne bi. Yéen jàmbaar tamit invité na leen si ngeen bokk si incha allah.
Incha allah rabbi amul benn problème bu soobee Yàlla. Jërëjëf.
Waaw, ñuy tàggoo di kontaan di wax waa Pikine comme li Pape Sadio wax, nañ jënd billet yi. Pikine nañ fexe balaa 2 heures, parce que ama day teel dem de, day teel dem stade. Nañ fexe balaa 1 heure 2 heures mu fekk leen fa, ñu fees stade bi incha allah.
Macha allah jërëjëf.
Kontaan nañ ci waa jàmbaar.
Jërëjëf.
Wax man maay champion d'Afrique, moom du champion d'Afrique, champion CEDEAO.
Li ma am foofu noonu le 3 août laay dem jëli indi ko Parcelle.
Le 3 lay gëj a dugg Pikine. Mu daan ñëpp boo leen rangale woon ci benn ngemb laa leen di faxas dem suma yoon.
Nee na su ma ko daanee mu bàyyi bëre gor ca wax ja na préparé, dégg nga, na préparé bàyyi bëre.
Dinañ talente maag moom la ëpp doole, maa gën a fair, maa gën a nekk der.
Am dégg naa la nga am doole, yow boo amee doole man lan laa def?
Le 3 bi dafa ma neex. Coow li léegi mu jeex.
Cool yi buy jeex ak i jooy lay àndal, ay rongañam mooy tuur mu ñibbi.
Moom buy ñibbi du xàmmee yoon bi, day fàtte dàllam ci biir stade.
Ba le 3 yàggatul.
Audio.